Abdoo ñëwaat fi tey andi leen bang, fu mu ràccee ba toog ku romb dafay càng. Ma ne Abdoo ñëwaat fi tey andi leen bang, fu mu ràccee ba toog ku romb dafay càng. Fu mu sàddee nga yéemu naa la mu cey tëng, ku dama neex ta dàq lem rawi bong bong. Xale mag góor jigéen la pa demi pa mère, nuyu naa jànq jeg grand ba ci boy ñang. Duju leen jox ko nopp seeni ta def yang, fu mu tàbbee ci géewu duggéey ne dafay tàng, fu mu tàbbee ci géewu duggéey ne dafay tàng. Bismillahi rahmani rahim. Mala bu làppatukal wala mbuj, mala bu làppatukal wala gëtëmbu ci géej gog maam xalil xelli xel may xelli waat ya di joor. Mala bu làppatukal wala gëtëmbu ci géej gog maam xalil xelli xel may xelli waat ya di joor. Mootee kërug daara lay da, mootee kërug daara lay jex xerti bam nekki weer, te xerti lam fob ca xañ ci ay njariñ ba mu leer. Kuy nëbb dëgg dafay ku dëng dëgg ci bon, dëggay gilin ku ko fay bis ñëw mu takk di fuur. Daalaay rarak bu suñuy xol, jox ñu jikko yëgën. Moo tax ñu xëy doon ñi gën ràngoo jamaa ak i oor. Daaraa ñu fob teg ñu kaw, sol ñuy ngëneel ba ñu fees. Daaraa ñu fob teg ca kaw, sol ñuy ngëneel ba ñu fees. Tax tey ñu màcci xalaat fu romb xel ya di fiir. Daaraa waral tey ñu wattu alxuraan suñu xol, jox ñuy maxaama ba tax fu nekk ñooy gën a foor. Daaraa ñu uuf moo ñu yar, moo jox ñu tey ba ñu fuuy. Suñ lépp daara la tey, defar na suñu avenir. Moo tax ñu génn ci réer, waral ñu tàbbi ci leer. Xàmmee lu yées ci lu baax, fu mu nekk des na ko diir. Koo gis mu doon ku ñu ñaw daaraay këram na nga xam. Ndawam ci daara la jeexee tax mu am lu ñu jiir. Moo tax ñu génn ci réer, waral ñu tàbbi ci leer. Xàmmee lu yées ci lu baax, fu mu nëbbu des na ko diir. Koo gis mu doon ku ñu naw daaraay këram na nga xam. Ndawam ci daara la jeexee tax mu am lu ñu jiir. Moo fóot suñuy góomi xol, weral ko def ca cofeel, sellal ko segg itam ndoxum ma dal di ko tuur. Daaraay la far suñ xumaati xol ya fomp mu set, mu bël ko manti wurus ràngal ko caq yu oor. Daaraa xamal ñu ñu muñ, jàngal ñu it ñu lewet, jàngal ñu tey nooyu xol tax tey ñu taaru ne weer. Gaara daaraa di kër gow amul luy saamandaay ko asal, ginnaa ko ngir alxuraan mooy mbóot wasax di ko yiir. Daaraa di kër gow amul luy saamandaay ko asal, ginnaa ko ngir alxuraan mooy mbóot wasax di ko yiir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñiy jégal baax ndax dañoo xaw a desee jekk.
Ustaasuna Sëñ Abdou Lahad agsi na fii, nañ jekkalaat toogaay yi, bàyyi coow li xaat di ko dalal mu jàll si. Ustaasuna Sëñ Abdou Lahad agsi na fii, nañ jekkalaat toogaay yi, bàyyi coow li xaat di ko dalal mu jàll si. Ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci biir jotaay, di la njukkal sa teew fi tey daa seet dalal xol yépp tey yi fekk si.
Macha Allah, dañuy wéy rek ñu woowaat waykat bi nga xam ne moo ci topp. Kii mën nañ ne ab shaaira la, shaaira. Ay bayit yu ñu soobee ngalam la saa xel mi yàgg. Soxna Maam Busa mooy def béral, na ngeen toog ni yàgg. Ay bayit yu ñu soobee ngalam la saa xel mi yàgg. Soxna Maam Busa mooy def béral, na ngeen toog ni yàgg. Maam Busa Silla moo doore lool.
Silla gaari di as ndaw su jekku lool baxaru njub, moom la ñuy xalawoo, kon nga dal di jub dal di dikk.
Silla Ngaari di as ndaw su jekku lool ba xam njukku moom lañuy xalawoo, kon na dal di ñëw dal di dikk.
Assalaamu aleykum, nuyoo bi daa yéex a dikk. Maa ngi tukk ci mer ngir sawar, dama daldi dugg. Day mbiram ba su tàbbee ca gaaya xof daldi lagg. Ay bayit bu ko yooree nit ak dafay jug di ñukk. Alxamis la ma jug teela yeewu mel ni kuy ndugg. Soobu àll ba rombuy garab yu dul jeeba mukk. Dox ba tàbbi ci aw xur ma saf nelaw daldi tëdd. Ay fajar la ma ciib ciib yee ma jug daldi lagg. Jug jawal sama lef ànd koog cawar gudul dakk. Mel ni cam suñu wax àjjanaa ngi nii ñëwal dugg. Dox ba tollu ci aw say ma far taxaw dal ci ak muy xalim yu rafet xeewu man ma far jël ci fukk. Jël ko nëbb ca saakar ba yegg daldi koy nëbbu sangu sol sama ay jasineer yaseer yawoon njëkk. Sot ca ab xalimun jënd daa pilote daldi sëpp. Xel mi naa ma wayal say xarit ndaxam ñoo la bëgg. Kuy jigéen na nga jug tàcc yëngalal daldi ñukk. Tey ma woy lu fi semmal ku way jaral dee ca lak. Yéen mu assasa yéenay jigéen yi tax tey ma fëkk sab xalim di ci taalif bayit yu wuute cig tagg. Jikko yi la ma gis sab xarit ñu fartee ko nikk moo di def bari jom fulla fayda sax ci ak dëgg. Jàng jom bari ay yitte daw lu bon fum la dikkee ak lawet ba lu waay wax nga sax ci mun daldi sëgg. Taba bis ni ñépp war la ngay jël di xëpp ab dërëm bu fanaanee jibaam ya daa yéex a dikk. Jikko yi la ma gis say xarit ñu fartee ko nikk gaw ko sàmm ko taaral te wëttaluñ ko neb yëkk. Lii waral ma ne ca sab xalim di bàkka kay takk yéen mu assasa yéenay jigéen yi dul mas di fëkk. Xol bi fees na ma far noppi ngir lu fees daldi këpp. Soxna Maam Buso moo doon fesal wayam ci ak tagg. Delluwaat ca samay njende def ko way daldi sëgg. Nee ñu wax ju rafet néew ga moo ca dàq ak lëg. Waaleykum.
Doy na sëkk. Toj nga fii ma ne dellul jigéen ju man góor ga dëgg. Way wi neex na dalaa xëy jariñ te lii doy na sëkk.
Macha Allah. Ah, lii de góor ñi war nañ koo bañ moom xanaa. Dañu woo waykat bi ci topp. Ataarifu man min alwara aqrabu rabbi wa anqasa kulla nnaasi ujman wa min urbi. Ataarifu man min alwara aqrabu rabbi wa anqasa kulla nnaasi ujman wa min urbi. Muhammad Fadal Iliman, fekkee teew na rek. Kon dañuy wéy rek, day mel ni dafa teewul. Kii nee na nañu booloo delloo njukkal kafe Tuuba. Ku la santul purux yaway kafe Tuuba. Nañu booloo delloo njukkal kafe Tuuba. Ku la santul purux yaway kafe Tuuba. Cheikh Abdou Ndiaye. Bu fekkee mi ngi dégg na yegg, bu fekkee teewul nag ñu jàll ci keneen. Kon dañuy wëy rek ba tey. Kii nee na màggat la woon, mu toog fa ay digg sëtam di leen digal ñu maasa diglu ay waxam. Màggat la woon, mu toog fa ay digg sëtam di leen digal ñu maasa diglu ay waxam. Fadil Mbàkke Jiili.
Sëñ Fallu Mbàkke na ñëw fii wax ñu lum nara way, day tagg am kañ la am waaraate lay jëme way. Sëñ Fallu Mbàkke na ñëw fii wax ñu lum nara way, day tagg am kañ la am waaraate lay jëme way.
Ma ne welcome, bienvenue, bisalaamin mag ak gone, Ku fi teer tey na wax te ne suñu mbooloo mi ñoo fi ne, ku ko soppul na topp ji. Bi la baat man ci laa di xëy di nuyoo ak di sadd way, mu di baatub salaamu aleykum, mu dal leen ci jàmm tey, ku fi teew deesu koy foñi. Fa marhaban ni jàll sil, sumi say dàll dugg sil, di la yaatal te lay bégal, te sa toogin nga koy jubal, ku ko def daal ñu sant ci. Sama fas wi ma tànn ko, bajaraa maa ngi ñal ko ko, sama ay wax ma ràbb ko, ma ne tee leen te jàpp ko, ku ne tëb nag ñu dox daje. Failaatun mafailu dadi baxru bu am solo, ki ci way nii di faddilu, dama neex rek ma jël solo, di ca tam hit te ubbi ci. Li ma yor tey dafay lu diis, ku ko taaxir lu dem ba sës, ma defal ko ti surprise, safa saf darna, safa saf jar na daw ba Cees, ku ko xaarul ma koy mbéj. Fu ma saddee wayu bajar, ku ne jug naa yëgër yëgër, ba xolam naa pasar pasar, ci bu sar tey lëfër lëfër, ak a tëb ak di baj baj. Fu ma saddee wayu bajar, ku ne jug naa yëgër yëgër, ba xolam naa pasar pasar, ci bu sar tey lëfër lëfër, ak a tëb ak di baj baj. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, tey jéggal bu baax a baax nag. Xasida gi ñu indi woon tey nag, xam naa xaw naa diire tuuti, ñu defoon ko ci baxru rajas, di benn leçon bu nekkoon ci tilaawa troisième, mooy maam jooju woowoon sëtam yi doon leen kii dénk. Bismillahi rahmaani rahim. Mu ne màgget la woon, mu toog fa ay digg sëtam, di leen digal ñu maase diglu ay waxam, bëgg leen a ñax jëmale leen ci jukko yi, taaru na lool te seenu man dinaa ko way. Xeraw lu leen ma wax fa lam waxoon sëtam ya toog fa moom di leen digal, nga daldi xam. Fal tasma'u ya ayyuha al atfaalu kay taarifu jamia ma aqulu. Ila sihi dunya laqad sabaxtukum iddata awaamin liza nasaxtukum. Te jële naa ci xibratan wa manfaa laysat tuxaasu, fekke naa waqaaia. Fa duunakum nasaihi wal taamalu biha li amri innakum tufaddalu. Kunu muaddabina fi muamalatikum sa tabluquuna qimmata al ula. Respecté leen góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku joxe cër ñu jox la cër tafar la ndaw. Bu leen saboote mag, bu leen ko reetaan ngir màggetam, na ngeen ko daldi ñeetaan, ndaxte su ngeen dundee ne moom màgget na moom ala asa mu'tamidina yor meloom. Wala taibunna sawil ahaati wala sawil amraadi wal afaati wala zawil amlaaqi wal gassaati jamiu zi zahara xumqan aati. Allahu man qad qaama bi ibtilaihim bi maradin anu fala tastahzi'im fa rubbama ibtalaakum arrahmanu bi mislihim sallaana la tahiinu la taxqiru alfaqira ngir ñàkkam gaa. Ku ñàkk buur Yàlla ko am mayam gaa. Law kaana wal ju ñàkk daal di xeebu ngir rafle, kon ku judd daal di xeebu. Mal faqru wal xirmaanu jaabi aari lakinahu alqadaru la tumaari. Wa xalaqa allahu alganiya walfaqir kama bara kulla alsharifi walxaqir. Wa awjaba allahu ala alganiyi ianata alfaqiri la baziyi. Wa huwa qadirun ala tabdili axwalihim mugayyira tamini min fuqarai alyawmi agniyaa gadatihim yajcalu kayfa shaa. Wa min ganiyi alyawmi mucwizina gadan xufatan mutasawwilina. Fa xaafisu antum ala al aadaabi al aamati ilzamu ala sawaabi. Kon def na leen naw, kon def na leen warmaal te def na leen naw, te fonk leen ngir seeni maas da ngeen raw. Def leen jàpp ay xarit ngir seeni yar. Ku jëf lu baax gis ko ne lii du laq nar. Wa in tasaabtum ala afwahikum faltadau bi suratin aydiyakum wala tajassau ala almujahara li annahu qad yujibu almujadala. Faatasiru al asxaasa in taxattaw aqdaamuhum in suttu monta an naw. Moo xam dafay jigéen ju ndaw wala ju mag, baa góor gu mag gu ndaw, na ngeen ko boole yëkk. Bul jug ca ndab la ñuy añee fekk boroom jugul, nigal mu jug, nigal mu ñëkk jug raxas loxoom. Bul jug ca ndab la ñuy añee fekk boroom jugul, nigal mu njëkk jug raxas loxoom. Wala takun saa xarasin ala taam li an yusabbibu alfadiha wal malaam. Wal ñam bu leen ko def, na ngeen ko moytu. Teg ñam ci ñam baaxul, bu leen ko foytu. Bul fuuf ataaya, dee ko guux ci nànk, loo fuuf mu gaaw a jeex, njariñ la sànk. Rasaa'ilal xayri fala taqumu bi fatxiha fa rubbama tulaamu. Bataaxalub jàmbur bu leen ko gëstu, sekkere yam dëxëñ na ngeen ko moytu. Sëñ Bàmba ne ci Jawharul Nafiisi fii gëstu mbir yuñ nëbbu ay taas-taasi. Walam yajuz baxsun an allazi iktatam fi thawbihi aw fi dukaanihi naam aw fi yadayhi aw bi daarihi maa bal kullu za kaan xaraaman munaa. Laa tadxulul buyuta aw faggaytumu buntam yi hal aqaawili déggaytumu in xultumu duggoo ca kaw fa duggoo in kaana xayra sa falaa ta duggoo. Màgget ma woon lii moo di leen dénkaane, kon jàpp leen te jëf bi laa tawaane.
Taxawlu naa na Yàlla far ñu jéggal te may ñu ndam, faral ñu ay fakkastal. Asalaamaaleykum.
Sëñ Fallu Jiili ajaajëf, lii nga way dafa mat, wéral te am jàmm, am xam-xam bu yaatu rafet.
Macha Allah, Sëriñ Fadil Mbàkke ci xasida nasiha bu am solo boobu. Kon dañuy jàll ba tey rek. Kii nag dañoo jotul woon aw bayitam, waaye bu fekkee teew na rek, Cheikhuna Bousso Xasan.
Sëñ Seexuna Buso Xasan na dikk te wax ñu aw wayam ci lan la fekk. Mbuus yi ma gis ñu dajal fii nii rafet defu ko, ku dul setal kat taqal xanaa wëru ko. Mbuus yi ma gis ñu dajal fii nii rafet defu ko, ku dul setal nee ñu kat taqal xanaa wëru ko.
Xam-xam bi seen yitte duñ ko xool, di ay waame dotteeku ngërëm toolu baax te ji. Te seen yitte mooy xam-xam, sa lañ xëy di sàkku yar, te say gont seen tóokóor ya xam-xam la naate ji. Te jub jàng doon ay kàng lefum baaxee ñoo ca aw, kuréel tàbbi doo génnee di xaar di bu àtte ji. Mu assasatul xaafi dafay dër bu sedd kar, xatiyax tàbbi génni xiif du ñoo mos ko sellu ji. Mu assasatul xaafi dafay dër bu sedd kar, xatiyax tàbbi génni xiif du ñoo mos ko sellu ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñu leen nuyu baax, di leen siyaar. Xasida gi nga xam seeti moom lañ andi woon, mu nekk xasida bu bees nag. Di fekkee am na benn njuumte boo xam se nekk na si, ñu ngi koy jégalu bu baax. Doon tagg Sëriñ Abdul Ahad Bousso. Bismillah. Xasaliyal wudda min axsaari anfusina ila mudiri xasuufin saara munfarida. Xasaliyal wudda min axsaari anfusina ila mudiri xasuufin saara munfarida. Saaka allazi nabasal ayyaamu fexlatahu wa naaqala dahru wal ayyaamu munqarida. Saaka allazi qad qadal ayyaamu suhlatahu wa haadiyan naadiyan biddiini wa rasada. Lawlaa juhuuduka daamal jahlu fi baladin wa saada kulla qurunil jahlu wal kabada. Lawlaa juhuuduka daamal jahlu fi baladin wa saada kulla qurunil jahlu wal kabada. Lawlaaka lawlaaka qaadal jahlu an rajulin ila jahimin lahibin naari munsawida. Bika statabba ulumu diini kaamilatan wa jaaha al wafdu min aqtaari mujtahida. Bika statabba ulumu diini kaamilatan wa jaaha al wafdu min aqtaari mujtahida. Aslahta atlaala xilmin baxdama buliyat wa naabaha nnaasu xatta xaara munfarida. Aslahta atlaala xilmin baxdama buliyat wa naabaha nnaasu xatta xaara munjarida. Anta taqiyun naqiyun baana suxratuhu fi kawkabil asraqin waahan liman xufida. Anta taqiyun naqiyun baana suxratuhu fi kawkabil asraqin waahan liman xasada. Amma alxalaa'iqu bil ihsaani wal kurama ka annaka alxaysu fi islaahi ma fasada. Amma alxalaa'iqu fi ihsaani wal kurama ka annaka alxaysu fi islaahi ma fasada. Wa xaamilan raayata al islaami wal fudala wa xaamiya sunnata al muxtaari wa samada wa munqisa al hammi muxtil hammi wal jaladi. Fa kaafatu nnaasi fi naadika maxsuuda. Fa kaafatu nnaasi fi maadika maxsuuda. Yaa ahlama alxalq maa lii man laju'u bihi siwaaka xinda nusuulil jahli wal kamada. Yaa ahlama alxalq maa lii man laju'u bihi siwaaka xinda nusuulil jahli wal kabada. Laxumriya maa fi ardi atyab rawdika isaa xalla fiika alwaxdu adxa muhammada. Aslaxta afhamta aflajta wa kullal fujara. Qaddamta akramta ahsanta wafa sahuda. Aslaxta afhamta aflajta kullal fujara. Qaddamta akramta ahsanta wafa sahuda. Abdul Ahad Bousso taaju diini xaatibatan. Abdul Ahad Bousso faxru diini wal balada. Abdul Ahad Bousso taaju diini xaatibatan. Abdul Ahad Bousso faxru diini wal balada. Ñu jégalu bu baax.
Macha Allah, Serigne Cheikhouna Bousso ci xasida bu am solo boobu bay tey mu jëmale ko ci ku am solo, di ko aajowoo sax lu raw nag, di ko ci ndokkeel bu baax a baax, di ko xamal ni def na warteefam. Dañuy jàll rek ci ki nga xam ne moo ci topp. Mi ngi dooree alhamdulillahi allazi nasarana hamdan lahu wa bayyana sudurana. Alhamdulillahi allazi nasarana hamdan lahu wa bayyana sudurana. Sëriñ Imam Malik bu fekkee teew na rek mu yegsi insha Allah.
Saaxir la moom turwaay imaamu Maaliku, ahlan bikum saway ñëwal fii wax ñu ko. Saaxir la moom turwaay imaamu Maaliku, ahlan bikum saway ñëwal fii wax ñu ko.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, di leen siyaare bu baax, tey jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ bu baax bi, ñu Sëriñ Abdou Lahad. Ñoo ngi ñaan suñu borom mu yokk fanam, barke Sëriñ Tuubaa. Bismillah. Xasida gi dañ koy jëmale ci saxaaba yi, seen njàmbar ak muñ gi nga xam ne defoon nañ ko, waaye xëy na du ñàkk ay xata yoo xam ne dana ci am, waaye ñu ngi koy jéglu bu baax. Bismillah. Alhamdulillahi allazi nasarana hamdan lahu wa bayyana sudurana hamdan liman yaf'alu ma yashaa'u subhanahu rabban lahu alqadaa'u huwa alilahu alxaaliqu alanaami rabbu samawati wa bil asmaani summa salaatu wassalaamu abada ala allazi siraaji man qad abada Muhammadin wa alihi tibaaxi alayhim jasa alilahu albaaqi. Awwalu qawli an nakuna musliha min kulli ma yaji wa an nusarriha sudurana bi taati arrahmani birra'i wattaati fi lasmaani wa an nakuna za ihtizaai alhaajiriin ila almadinati fasaaru alaaminin kaanu muhabbaban ila alxayraati wa baayacu rasula fi alawqaati hum alladina intahaw awqaatahum birra'i wattaati duuna nas'ihim man sabaqu wa sabaru wa nasaru diinan bihi tamassaku wa intasaru man aayanu yawman bila tawaqufi bi fi'li xayrin laa lahum bi qaa'ifi man aayanu yawman bila tawaqufi bi fi'li xayrin laa lahum bi qaa'ifi hum fi l'idaa ka annahum malaa'ikun bi shujaatin wa sur'atin laa sakun iza sakakta aw jahilta tasali idaahum fi badrin faltasali laa mislahum aatin wala yujadu fi haza zaman nuzuraa'un wala yafi hum nujuumu wa hum ahlul hudaa wa qad fanaa suyuufuhum sawil idaa hum allazina uxrijuu diyaarahum laysa lahum taraddudun fi diinihim wa minhum qad quti'at a'daa'uhum qat'an qadhiifan tayyibat quluubuhum hum as-sahaabatu al-kiraami annahum qad qaatalu wa qutiluu fi saxmihim wa annahum qad baaya'uu nufuusahum amwaalahum awlaadahum li rabbihim zalla al-ilaahu al-maaliku al-anaami bil Mustafa wa sahbihi al-kiraami. Fa nas'alu ar-rahmaana rabbana al-qadiim bijaahi sayxina al-qadiimi al-qaatimi bi an yajuuda umratan tawilatan habdalahat aafiyatan wa sihhatan. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillah. Baay Cheikh, jugal jël sa xalim te jéem a wax mbir yi fi xew suñ jamono moo jara wax. Baay Cheikh, jugal jël sa xalim te jéem a wax mbir yi fi xew suñ jamono moo jara wax. Te koo fi wax mu naan la man ma dib jullit, te doo fi gis mukk mu jëf jëfi jullit. Rawante naag réew mii ñu ne muy Sénégal, ñu am fi gaa yu baax yu doon waliyu kamaal. Cheikhul Xadim, Maam Maodo ak gaa ya ca des, yii gaa yu baax ku leen di am di doon ku yées. Néewaana fii nga xam fi kuy jullit ba, turam wa rek mooy tax nga xam tegtal ba. Ndax col gu bon ak melokaan wane ca ñoom wuutee na ak lim ñu digal moom suñ boroom. Xoolal ma yii jigéen yu bon tey niru góor, wat seeni bopp sol tubéy di safu góor. Ñuy degeraat seen bopp yaag di tent ko, ñuy sol lu bon lu xata-xat di fant ko. Léeg-léeg nga gis kenn ci ñoom ku ñuul te ñaaw, te moom xamul ne Yàlla moo ko binde ñaaw.
Te foo ko gis muy jéem fi moom di jaay la taar, xolliw yaram soli sagar te naan la kaar. Boppam ba nag la mu ca teg ci geenu fas, boo këlkinoon mat na fi sax aw njëgu fas. Xoolal ma xeeti wax yu soof yii ñu xewal, koo wax mu naan la xam nga ñii ñoo ñàkk xel. Déggal ma kii mu naan tamit du ay fo, man xaw ma sax kan moo fi am jotug di fo. Léeg-léeg nga gis ku naan la man rekk ci xale, ak bopp bu rëy yaram wa toll ni ab pale. Wax ju la ñor ngay wax ñu naan la ëpp na, man xaw ma xam fi lii na ma ko wax man jommi naa. Am na ci ay yennati góor yu mel ne ñoom, ciw melokaan aku waxin ñoo ñàkk jom. Góor Yàlla piir baatam ba daa war a dëgër, saa yu waxee ñu teg ca waaw ndax baat bu xuur. Léeg-léeg nga gis fi góor gu mel ne ak jigéen, ci ak colin baatam di saf baatub jigéen. Li gën ma soof ci ñoom de mooy peew yi ñi sol, xataay ba tax kuy summiku di wut ndimbal. Lii lépp nag boo ko gisee roy dàq la, Cheikh Bamba ne nu cam si mel xarit ba la. Kon nañu roy ci gaa yu baax yii ñu fi am, bu ëllëgee ñu mën a am comme li ñu am. Jigéen ñiit am ngeen ku mat fi royukaay, xanaa da ngeen a fàtte Maam Jaaratullaay. Média bi ak artistes yi ñoo jara waxal, ñoo yàq tey ndaw ñi ñu gis cëy ni ñu mel. Waa TFM, seen TV ak seen ya ca des te mel na ñoom ñoo yàq tey ndaw ñi ñu gis. Lu ne ñu wan ko ndaw ñi fii bañ taamu ko, jikko yu bon lay def ci ñoom te xam nga ko. Am na fi ay yennati seen yu yiw ta baax, Lamp wa Touba TV ñoom ñoo gën a baax. Ñooy def ci yow jikko yu baax yi mat a am, ñoo lay xamal Cheikhul Xadim mi mat a xam. Yii xeeti seen ku yam ci ñoom doo réccu ko, am jàngaleeg jikko yu baax bul romb ko. Xaaral ma far taxawlu sax moo gën a wóor, waa dik dañoo gaaw ci ne la kaay wuyu nguur. Suñu réew mi kat daa yomb lool ñu jàpp la, wax dëgg rek ngay def da ñoom ñu jël si la. Man mii di wax te lu ma fiy wuy ji Rëbës, saa darsu yii laatal fi kat doy na ma sas. Man mii di wax te lu ma fiy wuy ji Rëbës, saa darsu yii laatal fi kat doy na ma sas. Sallal ilaahu lil habibi Ahmadu wa alihi wa sahbihi wa ahmad.
Bennoo waral Makka gee ñu booloo dafa wax labbayka labbayka tey wéetal borom ba ñu xam. Bennoo waral Makka gee ñu booloo di fa wax labbayka labbayka tey wéetal borom ba ñu am. Bennoo waral waa Europe bokku dërëm yi ñu am. Bennoo waral ñoom ñu raw ci continent yi fi am. Bennoo waral ñii ñu naa waa kër di Sëñ Ilimaan, bisub safar ku ñu naa Sëñ Ilimaan suñu maam. Mbooleem lu waay mën a am te boolewoo ci bennoo, defal faw mu jooy loola ngir bennoo dafa war a am. Bul xeebu, bul xeebu ngir sa juddu kenn du ko xeeb, xeebay waral tàqaloo, kuy tàqaloo fu mu jëm. Ñàkk ànd moo waral sëg suur ñu am ku ñu rey, te kir kooka leen ñu jeex fii man yéemu naa li fi am. Ñàkk ànd moo waral xëccoo ci suuf ak a xeex, ak suuf si nim fayaxee kuy xëccoo na la yéem. Ñàkk ànd moo waral mun jàll xëyoon di fi xeex, million ki million yi teg ci nattu dee mën a jëm. Ñàkk ànd moo waral ñu bokk ndey xalamoo, xuloo tey xuloo xeexuñ fuñ mën a jëm. Ñàkk ànd moo waral tey Sénégal ni mu mel, téeméeri ngir kenn bëggul moroom jali fi mu xam. Ñàkk ànd moo waral bu ñee koree jari woor, te ñoo bokk mel ni réew diine ki turum xuñam. Moo tax ma fab dëgg mu joy bennoo amul suñu réew. Ku nekk kay aj sa maam wuy wowu tey fu ñu jëm. Ñaanee ma far taxawal bennoo amul suñu réew. Kuy dox ba far xamatul fu mu jëm dikkal ta nga dem. Waaleykum salaam.
Tey ñépp bàkk nañu. Jaajëf ci way wi Sëriñ Faadal sa kem xamuñu. Mag ak ndaw ak góor jigéen tey ñépp bàkk nañu.
Ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.